Loolu Sénégal rek la mën a am, parce que ay link la. Léegi Nabou Leye, bañ koy bàyyi, liberté provisoire lañ ko jox. Newuñu ko ne demal, mbir mi ndekk bokkoo si. Dañ ko ne bàyyi ndëkk ndiku, mooy à tout moment mën nañ la andiwaat. Dañ la sax tere génn réew mi. Pour lan ñu tere ko génn réew mi? Bu si takkuloon, bu si dul woon dara, lan la def ba ñu koy tere génn réew mi? Question. Te encore une fois, nee naa leen ci justice su Sénégal, bu ñu jàppee nit ñu yóbbu instruction, balaa ngay mën a dugal liberté provisoire, faaw juge bi yore instruction bi woo la au fond du dossier ba mën a xam lu xew. Bu ko defee, say avocat am nañu droit dugal liberté provisoire en attendant, parce que déglu nañ la au fond du dossier. Mais mbirub Nabou Leye deeg Aziz Dabala, ba léegi Nabou Leye demagul au fond du dossier, kenn déglu ko, ñu ñëw ñu bàyyi ko.
Ba pare Kaliphone, entre parenthèse, damay sangu ji, mais ma wax one minute. Lan moo la leer sax ne ñu bàyyi demuñu ca xale ya ne leen tudd leen turu Tarba Mbaye, parce que xam nañ ni Tarba da daan ànd ak Aziz Dabala. Ñoom seen jëmmi bopp ñañu bàyyi dem ne tudd leen turu Tarba Mbaye, su ko defee turu Tarba Mbaye day gën a foor turu ñi ñu bàyyi. Loolu tamit question la. Continuer, ma sangu te ñëw.
Loolu nga wax lu am solo la, mais dam la bëggoon wax ne que Tarba Mbaye, ñan ñoo tudd turam ci dossier bi? Du pénitencier yi, du police, du juge, du famille xale yu góor yi ñu téye, du ñoom ñoo génn ne suñuy doom de bañ leen yóbbulee añ, nee nañu téye nañ leen foofu. Bu ngeen gisee ñu rey rey bi nag, Tarba Mbaye nag ci ginnaaw. Déggu leen kenn ci biir Sénégal. Kan ngeen dégg? Dof boobu Bada, nga xam ne day naan sàngara ba tërëf. Ngeen mën a jël waxu Bada barki démb ak barkaati démb, ngeen méngale. Bada ba mu njëkkee dugg kaso, fii la ñu fekk ñun ñëpp ci mbiru Racky Aïdara, mu tëdd 8 mois. Bañ ko bàyyee, Bada ba mu ñëwee toog, lan la wax sénégalais yi? Dafa ne man ak booy yi rey Aziz Dabala ñoo nekkoon. Bu mu leen waxee li ma booy yi rey Aziz Dabala, lan moo tax ñu rey Aziz Dabala, yéen sénégalais yi di ngeen dem sulli ji néewu Aziz Dabala, parce que mbiru góor jigéen la. Mais vidéo yi ñu ngi fii, moo ko wax. Mbala yéen da ngeen di fàtte? Encore une fois, Bada moo génn mu wax loolu. Famille Aziz Dabala ne lii ëpp na, dinañ ko jéem a porter plainte. Mu taal live am ne maa ngi jéggalu, dama doon fen. Lan moo tax ba mu génnee boobu newul sénégalais yi boo yi rey Aziz Dabala nee nañ ma Tarba Mbaye la? Waxu ko, tuddul Tarba Mbaye, li jëntu dafa ne mbiru góor jigéen lañ ma wax, affaire bi dafa yéeme, lii la wax. Waa kooku defaat tooxidu na beneen, mooy ba mu saagaa Ousmane Sonko, ñu tëj ko un mois, mu delluwaat kaso. Mu ñëw buy live kenn du ko seetaan, mu ne xaaral ma créer bad buzz, xaaral ma fen, parce que sénégalais yi kuy fen la ñuy déglu. Mu ñëw taal live am naan mbiru Aziz Dabala bi, booy yi nee nañ ma Tarba Mbaye. Xoolal loolu. Yow bee passé waxoo Tarba Mbaye, waxu góor jigéen nga wax, bii nga ñëw ne mbiru Tarba Mbaye.
Yaa ngi fàtte, dama nekk ci dus bi di bomb te xaw ma lu may bomb. Génn na fi ne xale yu góor ya ca kaso ba dañuy woote téléphone international te Pape Mbaye la ñuy woo. Yaa ngi fàtte loolu. Dem ci télé yi toog ne Pape Mbaye mooy Pape Medina, moom la xale yu góor yi di woo chaque jour. Ma di ko gis, nit ñi naan ma Bada li mu wax, man leen man duma tontu Bada. Bada wérul, Bada dof bu toog la rek, bu torox bu nit ñi di seetaan. Moom saa bu génnee kaso rek indi kaa bu bees. Waaye nag li ko jig ci ñun du ko jig ci Tarba Mbaye mii. Ñun mën nañoo duulal, mën nañoo fenal mu jig ko, waaye du ko jig ci Tarba Mbaye. Waaw, parce que man ay waxi duulkat man lijjantiw ma ko. Tey bu doon loolu man daf ma intéressé, dama ciy génn wax ci, waaye man faalew ma ko, lijjantiw ma ko. Moo tax bañ ma ko woowee naan ma Bada nee na xale yi nangama nangam, ma ne ko xale yeeg Badaak ñamu nekkal ak ñoom ñëpp seen nangam taani maam, lijjantiw ma leen. Tey mu génnaat ne Tarba Mbaye.
Waaye comme ni nga wax rek, dëkk boo xam ne nit ñi dañoo bëgg ku leen di fen, dëkk boo xam ne boo fenul kenn du la déglu, dëkk boo xam ne boo taalee di wax dëgg kenn du la seetaan, nit ñoo xam ne ay fen la ñu bëgg. Li ma leen wax ne leen, réew moo xam ne ay fen moo ko lal, ñëpp dañuy fen. Dañ leen di fen ci diine, fen leen ci politique, fen leen ci lépp. Réew mi bëgg ku leen di fen. Gisoo démb yaa ngi toog di wax ay cas boo xam ne waa ji dafa toog, ñu ne ko demal Gana ñu defaral la visa, parce que xam na ni dañ koy fen, mais foog mu dugg ci. Réew moo xam ne ay fen moo koy doxal, réew moomu pour ñu tuumaal la fa nga génn sax naan di weddeeka di nangam nangam, sonal sa bopp la. Yaa ngi dégg? Donc tey kooku ngay tudd sax du nawle, kenn nawloowu ko, dafa xalaku torox, ànd ak nag ci gën a torox ci xale yi jigéen yi. Ñoom ñaar ñu toog, bu dee ci ñaar ñooñu la ñuy basé pour dugal Tarba Mbaye, yàq carrière xale bii. Parce que li ñuy wax rek, sénégalais dañoo mën a yàq carrière, sénégalais dañoo mën a yàq carrière, dañoo mën a yàq avenir. Tey kii tey, man gëm naa ne Tarba Mbaye tey dina génn, dina ñibbi toog këram. Di nga toog ñu ne la Tarba Mbaye génn na, ñibbi na, mais yàq nañ carrière am. Soirée ba mu waroon jouer day yàqu, France ga mu waroon a jouer day yàqu, parce que sénégalais yi benn nopp la. Ñi waroon a ñëw na dañuy bàyyi seen billet yi dem, te fay nañ ko ba pare. Ay musiciens ñu ngi dem. Tarba Mbaye bu génnee tey jii, fu muy jaar? Su dee gor la, man de ba ma génnee, man bañ ma jàppee vendredi, bañ ma jàppee samedi ci guddi 2008, bàyyi ma lundi, ba ma génnee mënumaa xool nit ñi, damaa takk samay bagage gàddaay. Nii la gor di def. Te booba internet amul, booba coow amul, booba riir yi amul, Le Soleil kese moo amoon. On a attrapé Pape Mbaye, mariage homosexuel. On a libéré Pape Mbaye. Ma ne leen dëkk bi dootuma fi toog. Ñu ne ma Mbaye ak li nga fi am, ma ne leen suur naa ko. Mbaye sa ndey ak sa baay, ma ne leen suur naa leen. Mbaye sa kër yeeg sa kii, ma ne leen suur naa leen. Defe naa lépp lu ma suuroon ci dëkk boobu, tey Yàlla jox na ma lu ko upp. Te ma fa toogoon tey, xam naa sax dee naa, ndax réew moomu du réew mu gor su baax war a mën a dund. Réew moomu du réew moo xam ne gor su baax war na faa mën a dund, parce que réew mu ñuy toroxal gor la, réew mu ñuy aj ay baadoola la, réew mu ñuy valoriser ay nit ñu bon la, di toroxal nit ñu baax.
Léegi
Mais Tarba Mbaye tey li ko dal tey, tooñ nañ ko ba ci kanamu Yàlla, te Yàlla mi ko taxawu woon, Yàlla mi ma taxawu woon ba setal ma ca bañ ma tuumaalee, Yàlla na ko Yàlla setal ba mu set wecc, te gëm naa dina set bu soobee Yàlla sàll.
Li ma la bëggoon dolli mooy ne que vraiment lii gàcce la. Sunu justice réew ak sunu police réew di sukkandiku ci ay waxu TikTok pour mën a dem di interpeller nit, gàcce la, defet la. Parce que mbiru deewu Aziz Dabala ba mu amee, ñii ñu jàpp yépp, koo si gis yor na téléphone. Te ay nit nag bu ñuy waaj def benn affaire, lu mu dee dee dinañ waxante téléphone wala WhatsApp wala SMS. Est-ce que jamono jooju ba ñu jàppee booy bii taxaw tuddee boppam Modou Lo que moo faat Aziz Dabala, est-ce que gisoon nañu ci répertoire am numéro Tarba Mbaye? Est-ce que dégg nañu audio fu Tarba Mbaye ne fils def leen kii nii, bu ngeen ko defee am ngeen lii wala lii wala la? Même buñ ko supprimer, Sonatel am na pour gisaat message yi. Pendant un an police lijjantiwul boo yooyu rey kan la ñu doon communiquer, ku nekk ci diaspora bi la wala ku nekk beneen dëkk la wala leneen. Bu doon Tarba Mbaye mu ngi ci woon, mu takk ci soos bi, téewoon nañ ko depuis 4 mois, 5 mois ci ginnaaw, parce que dinañ ne enquête bi mu ngi doon continuer, mais dem nañ ba découvrir ci téléphone booy yi que Tarba Mbaye mu ngi leen doon bind message, que Wari na leen, que Ria na leen, que Wave na leen, que Orange Money na leen. Ba ñu laajee booy yi Orange Money 50 000 bi wala 100 000 bi, c'était pourquoi? Mu ne Tarba moo ñu santoon na nu rey wala waru lomotif ak kenn xamul ay waxu daanu ci saret. Wala Nabou Leye ndayu mbill mi bañ ko téewee dik di ko entendre, Nabou Leye dina fa doon tudd turu Tarba Mbaye ba dik waroon na mën a woo le lendemain Tarba Mbaye. Mais kan moo mës a gis Tarba Mbaye dem dik? Xanaa nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Xanaa du ñu jàpp benn Nabou Leye di ko accuser ci mbirum Aziz Dabala. Gars yi toog barki démb, lan la ñu wax? Dañoo ni ka mbir mi ay chantage la, Nabou Leye ay taatam ak Aziz Dabala moo ko téye, da doon tëdd ak Tarba Mbaye.
Waa léegi bu dee tey jii exemple loolu moo amoon ba ñu jàppee Nabou Leye, lan moo tax Nabou Leye waxul enquêteurs yi bu ngeen gisee ñu faat kii sama diggante Tarba Mbaye la, dañoo tëdd, Tarba Mbaye moo wax kee moo tee le motif, patati pata, police woo sax Tarba Mbaye. Mais wax bu dofee yéen seen nopp yi na wér.
Lii daal lu ne Mën na cee ne.
Gàcce la.
Dama ne lu ne mën na cee ne. Médiocrité tamit, xaw ma nu ñu naan médiocrité mën naa ne. Réew mu metti, nit ñi xiif, nit ñi mar, ñu bañ nit ñi concentré ci loolu. Comme que xam nañ ne sénégalais yi dañoo bëgg kaa kaa la ñuy wër, ñu indeeti wayu Aziz Dabala, jël Tarba Mbaye teg ko fi. Su ko defee panel yépp ku ne di génn naan am Tarba, indil Tarba. Jafe-jafe réew mi kenn du ci xalaat, problème mu réew yi kenn du ko xalaat, ñu jël ko def ko médiocrité, xaw ma médiocrisation. Lu ne mën naa ne, waaye nag yéen a ngi tooñ Sénégal. Bàyyi leen tooñ Sénégal, bàyyi leen tooñ. Su ngeen gisee seen réew mi mënul développé, su ngeen gisee seen réew mi mënul am jàmm, su ngeen gisee réew yépp di am jàmm, réew yépp di tekki, réew yépp di nekk ci teraanga, ngeen di sonn, di gën di jaaxle. Tooñ a tax Sénégal da ngeen mën a tooñ, da ngeen mën a tooñ, da ngeen mën a tàngal xolu doomu aadama, da ngeen mën a toroxal doomu aadama. Loolu rek mooy seen cat. Sénégal da ngeen mën a toroxal doomu aadama. Réew booy wër réew mu ñuy toroxal doomu aadama rek, bul dagg benn paas di dem. Daggal paas nga wàcc réew mii ñu naan Sénégal. Boo demee di nga gis ñu toroxal doomu aadama, toroxal mala yi, toroxal nit yi, toroxal gor ñu, toroxal ñépp. Réew moo xam ne dañuy toroxal ay gor rek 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 rek, duñu sóoraale dara. Ragalu leen Yàlla, ragalu leen yonant bi, ragalu leen Jésus Christ, ragalu leen kenn, rusu leen dara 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 dara. Waaye gëm naa ni man bii du doon yooyu. Tarba Mbaye di ngeen ko bàyyi ci jàmmam, bàyyi ko ci salaamam. Ñun suñu askan reykatu nit bokku ci. Ñun lu ne mën nañu ko wax. Dinañ ñu ne cagay, dinañ ñu ne góor jigéen yi, dinañ ñu ne naankatu sàngara yi, dinañ ne wuyu yi, dinañ ne nangam. Mais rey nit, ñun suñu askan rey nit bokku ci. Te Tarba Mbaye gëw ma ni ñàkk na fayda sax ba war a dem di rey nit, di ànd ak doome xaraam. Nga baal ma sax, ngeen baal ma sax wax saaga yi, ndax dama ne woon banaa saaga ci internet. Gëw ma ni Tarba Mbaye dina am problème ak Aziz Dabala, dem di ko sàkkal pexe, di ànd ak sénégalais yi, xale ñenn ci sénégalais yi nga xam ne duur rek la ñuy def. Dañuy juddu rek seen yaay yi jàngal leen duul, naan bu bëccëg fukk bi ñëwee nee ko newu ma fi. Su ko defee mu ne sama yaay nee na newu fi. Bu borom yabooy bi ñëwee nee ko newu ma fi, mu ne ko borom yabooy sama yaay nee na newu fi. Tarba Mbaye ñàkkee na fayda noonu, dofee na noonu bay dem di defi ji lu bon, taxaw ña day dem di jote ak lu Tarba Mbaye war a mën a joteeg Aziz Dabala sa ba ne da taxaw di rey lu Aziz Dabala, banaan dafay ànd ak ay wuyu yu tekkiwul dara ci seeni ndey ak seeni baay torox. Ndax ñàkk tekki dara weesuwul yow nga toog ñu naan la kañ dem nga rayal ma nit. Foofu la ñàkk tekkee di commencé. Ndax nit ku am fulla, nit ku baax, ku sa ndey baax, sa baay baax, kenn du la fekk ngay toog mu naan la nañ dem nga rayal ma nit, ak luñ la mënti fay, ak ni bakken fooree, ak conséquence bi nga ci mën a am, ngay dem toog ñu naan la am lii nga dem nga rayal ma nit, nañu ànd. Loolu ku ko def rek yow nit ku bon nga, doome xaraam nga, mbaam sax moo la gën. Xeetu nit ñooñu nag man gëw ma ni Tarba Mbaye dina ànd ak ñoom. Lii dañ ko bëgg a jël defee ko loo xam ne nii tey dañuy def médiocrité, jël turu jàmbur bi siwal ko, yàq carrière jàmbur bi. Tarba Mbaye xam naa ko, gor la, kii su génnee dootul bëggati dara. Tarba du siggi xool nit, Tarba Mbaye du siggi xool nit. Tarba Mbaye dafa am respect, dafa yaru, Tarba dafa baax. Soo gisee ma ciy wax ni sama xol bi naqari, Tarba dafa baax, Tarba dafa yaru, Tarba du siggi xool nit. Waaye yéen ñi toog di sosal doomu jàmbur bii, di wax lu bon lii, Yàlla dina leen ko woon bëccëgu ndare kàmb. Gor si ngeen toog toroxal ko, nekk ci seen internet yi, ngeen bon, soxor, iñaan, ñàkk ragal Yàlla, ñeme Yàlla, mën a wax lu bon. Du ngeen sóoraale dee, du ngeen sóoraale bàmmeel, du ngeen sóoraale yommal xiyaam. Soxoro soxoro soxor gi ngeen nàmp ci seen ndey yeeg seen baay yeeg seen maam yi.
Taxaw toog tuumaal doomu aadama, ragalu leen sax, ndax nit sax même luy dëgg sax bu naree jur musiba, dañ naan dëgg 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 guy lo yàq sax dañ koy nëbb. Asamalaak fekk doomu jàmbur yëgul tinul. Keroog bi Aziz Dabala deewee, dem na ba seen kër jaale ji, yaayam fonk ko, baayu Aziz Dabala fonk ko, muy ànd ak Aziz. Aziz bëgg Tarba Mbaye def ko ci bakkanam, Tarba bëgg Aziz def ko ci bakkanam. Lan la Tarba war a siq ak Aziz Dabala? Deewu Aziz Dabala bi nga xam ne ku ne tudd nañ ko ci. Man mii nekk Amérique sax tudd nañ ma ci, naan Pape Medina ki xarjata Medina. Man leen maan ñàpp woo, man leen bu leen tuddati sama tur sax, naan bu Pape Medina du nangama nangam. Maa ñëpp maamam tey maa jóge ba Amérique ñëw Sénégal, dem kër Aziz Dabala, Sambata Ndiaye di duul. Yéen duulal ngeen ku ne lay ananas, dem ngeen ne lay ananas moo def nangam. Xaritu Aziz Dabala yi ku ne fecckat yéen ku jege Aziz Dabala rek dugal ngeen ko ci. Tey nag ngeen xëy ne xaara nag ki ñëpp xalaatul woon, nañu dem ñu jëli ji ko, nañu dem boole ko ci. Ñu ne kan la? Ñu ne Aziz, ñu ne Tarba Mbaye. Yéen nag defe naa da ngeen toll ci Yàlla yónni malaaka yooyu daan dëpp dëkk yi, mu ñëw dëppal leen seen dëkk boobu. Defe naa da ngeen toll ci phase, parce que gis nga Yàlla buy yónni mbugal gi day bàyyi ba ngeen toll ci phase boo xam ne tey mooy dernière phase. Yéen defe naa yéen li leen di yoot, malaaka yaa ngi waaj pour dëpp dëkk bi, ndax yenn yu bon yi bu ko nit di def, Yàlla da leen di jëppi rek dëpp leen. Baax na Kaliphone.
Incha Allahu rabbi yi dinañ ci ñëwaat gën ko yaatal, mais lu ma leer ba leer daal, Tarba Mbaye comme jàpp nañ ko, nee nañ ko dañ koy entendre. Bu fa demee it, incha Allahu rabbi yi dina ñëw mu génn ñibbi këram nice ma. Lu siy des mooy ay woy non, c'est-à-dire c'est honteux dégg ay waxu TikTok nga si woon nit police lu toll ni dig. Mais incha Allah rabbi yi, barki yonent bi, di ngeen toog ci kanam tuuti, 20 heures, 21 heures. Yaa ngi gis nga nit ñi ñu ngi commentaire naan il est libre. Gis nga, pareegu ma wax, pareegu ma wax, yéen a ngi bind fi ne il est libre te leeraguma, vérifié gu ma. Sëñ Pape mbokkam la, dina woote fële, dinañ ko xam naa. Sëñ Pape si téléphone boobu la nekk. Doomu jàmbur di waajal programme fii ci France, nga xam ne programme boo koy waaj France ay weeri weer nga koy waajal, fay salle bi, fay publicité, def yépp répétition, ba takk sa valise nar a ñëw France. Ay dof toog ci TikTok bi naan Tarba Mbaye moo rey Aziz Dabala rek, police ñëw di la woo, di la entendre, yu ñàkk fay di la tardeel. Fii la police Sénégal toll. Loolu mooy ñaata nit la ñuy accuser de viol ci biir Sénégal, ñu ñëw rek yóbbu police, du ñu def enquête profonde, parce que rek dégg nañu kii nee na moo violé sama doom, ñu ñëw jàpp ne tëj la 5 ans, 10 ans, après ne la defoo dara. C'est honteux, dafa ruslu, dafa ruslu, sincèrement parler, dafa ruslu. Waaw, sëñ Pape xam naa mu ngi ci téléphone bi. Ki mbokk Aziz Dabala la, ñu déglu ko. Waaw sista, ñu ngi ziar.
Kaliphone.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, maa ngi nii, yéen a ngi si jàmm, Pambaay?
Alhamdulilah.
Ça va. Tarba Mbaye mësta séq ak Aziz lu ñaaw, te loolu du mësa ne ba ilaa yow mi diini. Dafa fekk nag tombe moo waral ay gaaf. Xëy na dañ ko woo pour laaj ko, mais ça ne veut pas dire que day daw wala dara. Ñun Tarba Mbaye la ñuy mujjee xalaat mooy def Aziz lu ñaaw. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Moom laay mujjee xalaat mooy def Aziz lu ñaaw. Mais nag xam nga Sénégal dafa naqaree waxee. Ku am programme am ñuy def publication bi Paris, depuis Tarba Mbaye dafa war a tëgg Paris, loolu yàgg na. Mais normalement heure yi dafa war a génn parce que dañ ko fay cachet, dafa war a dem jouer ji. Mais war naa génn, ñu naan day daw ak lan lay daw ak lan la def bay daw. Tombe moo waral ay gaaf. Ñun Tarba Mbaye puso sax néegu koo jam Aziz tamit, nañ comprendre nit ñi aussi. Lii saa énerve saa boo toogee ba bëgg a nekk ci jaam rek, ñu sulli benn affaire teg ko ci table bi. Te yaay sama tante dafa feebar. Non, lii kenn mësu koo gis, su bokkul ma lii rek. Cappi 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 cappi, chaque jour benn wax. Sénégal moom mooy dëkk wax, dañuy xëy di wax, di xëy di lobby, di xëy di créer, fomenter ay affaire, doo sax xam foo jëm. Billaahi, Tarba Mbaye, man Tarba Mbaye la dafa mën a def Aziz lu ñaaw, loolu dafa mën a nekk, loolu mënul nekk sax. Nañ leen waxante dëgg, mais waxu réseaux sociaux, képp koo déglu, bilaay di nga mës a xëy rek geesu sa jabar bi ngay bokkal benn lal, nga jam ko paaka mu dee, parce que yaa ngi déglu ay faux problème. Man TikTok sax dama ko bëgg a désinstaller sama téléphone, bilaay wallaay. Baax na ci kanam.
Jërëjëf. Donc kii mbokk Aziz Dabala la. Donc dégg ngeen seede yu muy wax. Ah, ñu koy jaajëfal. Ah, Keroog tamit Modou Ba, frère Aziz Dabala, ba mu fi duggee, même chose la wax. Yaakaar naa ni famille Aziz Dabala, bu ñu amoon lenn si ñaaw njort si Tarba Mbaye, ñoom ñooy njëkk taxaw ne Tarba Mbaye génn leeral. Mais xam nañ ne Tarba Mbaye doxul ci loolu, wax dëgg fa Yàlla. C'est-à-dire mooy li mu leen di wax rek, Sénégal tey sunu police bi, lii defet la, vraiment lii defet la, lii defet la. Dégg si TikTok rek, rajo kankang rek ne acca dégg nañ TikTok, parce que amuñu lu ñu liggéey Sénégal quoi. Seen bët yépp si TikTok bi lañ ko teg. Ñu ngi nii toog di déglu. Bu ma fi toogoon ne léegi deewu Aziz Dabala bi Mamadou Ndiaye si la bokk, ñu jël ji Mamadou Ndiaye. Mais xam nañ ne du ñu toog fi di wax Mamadou Ndiaye si la bokk parce que leerul. Ñuy déglu ay fenkat, ay nit yoo xamante ni ay wax yi daanu si saret. Koo wax mu ne la kii moo ma wax, kee moo ma wax. Dans tout ça, police ana enquête am, lan la mën liggéey? Police ñii mu jàpp ba jox leen procureur, procureur def leen mandat de dépôt, bu nu mënul fouiller seen téléphone, mën a xam ñan lañ doon SMS tal, ñan lañ doon waxtaanal, kan moo andi lii, ku andi lii, ba tey jii pendant un an ku teg ñuy sukkandiku ci TikTok pour wax ne kii moo rey Aziz Dabala. Loolu mooy ñii di famille Aziz Dabala, foo ngeen xaaraat, faaw ngeen xaaraat pour justice def liggéeyam ci mbirum Aziz Dabala, parce que day lay wan ne nii ñii jàppuñ ci dara, ñoom ñoo yëy bàyyi Nabou Leye ndeke, parce que jàppuñ sax si dara si Nabou Leye. Déggoon nañu rek Nabou Leye, Nabou Leye, Nabou Leye ñëw na foofu, jooyul, crisul, yuuxul rek ñu jàpp Nabou Leye. Ñoom it ndeke maa ngi doog a comprendre Nabou Leye lu tax ñu jàppoon ko, parce que police bi si TikTok bi la toogoon dégg ñoom Kaliphone naan Nabou Leye silettement la sol, weeni di génn, tuuni di génn, ah Nabou Leye jooyul, Nabou Leye yuuxul, police ne kaay la ñu jàpp Nabou Leye. Maa ngi doog a comprendre ndeke Nabou Leye du si salaamaaleykum moom it. Non, c'est très sérieux, je viens de comprendre. Ci TikTok bi la ñuy jëfandikoo pour di déglu ay lii mbàjjam waaw.
Doon wax ak suñu waa kër, maa ngi dégg gars yi naan taar ba génnagul, waaye mi nga foofu, dañ koy enquête. Ñu ne dañoo toog dégg ko ci internet bi, toog naan Tarba Mbaye, Tarba Mbaye. Li ma ko waxee rek, ñaari doome xaraam yi, Badaak Mimi.
Non.
Te comme Sénégal léegi Te comme Sénégal léegi enquête ci internet lañ koy seete.
ñàkkal na boppam fayda. Police Sénégal si TikTok bi lay toog dégg, après ñu ne ko sëñ bi kaay nga leeral si lii.
Waaw, ñaari doome raam yi. Comme que Sénégal enquête bi ci internet lañ koy déggee. Ku yebul nag xam looy wax, ku yebul xam looy def.
Li dafa ñaaw.
Ndax mën ngaa to may ma ma ñëw, yow may ñu ñu ñëw, sama xarit boobu di salaamaaleykum, di nga ñëw, may ñu, lii dafa sérieux, di nga ñëw. Yaa ngi dégg, comme que Sénégal nag enquête bi ci internet lañ koy ki, ku yebul jël say matuwaay, ndax nit dina la bañ sax toroxal la, nit dina la bañ sax dem duulali la, su ko defee police wala. Sénégal nag ku yebul jël say matuwaay, ndax buñ toogee ñu ne Aziz Dabala ñu ngi koy déglu démb depuis minuit di ko enquête biir dig. Lan lañ koy enquêté? Ñu ne dañoo dégg ci internet bi ñaari doomeeraam Badaak Mimi taxaw ne Aziz Dabala nangama nangam Tarba Mbaye, ñu téye doomu jàmbur ji. Tey buñ ko génnee sax, programme am bi mu war a joué ji day yàqu, parce que ñu ngi ci àjjuma, heure bi waroon na koo fekk mu dem Europe dem joué ji programme am. Tey buñ ko génnee tey, mën nañ yàq programme am, dootul dem. Man daal dama jaaxle, man Kaliphone, man Sénégal bu ma juddoowul woon Sénégal, wala nekkuma woon Sénégal, wala awma ay mbokk Sénégal, buñ ma nee am na réew mu mel ni Sénégal ñuy jëf jëfi sénégalais, duma ko gëm. Waaye Yàlla baax na, waaye dina génn incha Allah, dina génn, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, dina génn. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek.
Mais sëñ bi dina génn, loolu waxtu daanu si saret la, parce que nit ki si lan nga ko
Waaw, dina moom kay su génnee ba pare, deram bi ñu yàq, man moom ba ñu yàqee sama der, damaa génn réew ma gedd ko.
Est-ce que tey suñu police war na sukkandiku ci live TikTok, ay nit ne diw de moo rey diw rek, police woo kooku? Lan moo tax police woowul ñi xam ne ñoo ko wax ne ana preuve yi ngeen am pour wax ne que diw a def lii? Est-ce que police warul woon extrader ñi nekk ci kaso bi, ñëw entendre leen en privé, ne leen yéen danoo dégg ci TikTok bi am ku génn ne yéen a leen wax ni que diw ak diw la, ñooñu ne leen waaw ñoo ko wax, wala ñooñu ne kooku day fen, police daal di jël dossier bi teg fële? Mais police day toog benn Tarba Mbaye ci 18 millions de Sénégalais di organiser li nga xam ne mooy ay soirée fii ci France, nekk ci yoonam, pare ay bagages am, dagg biyam, ñëw ba aéroport, ñu ne ko sëñ bi doo dem. Mu def autour des réseaux sociaux que Tarba Mbaye police téye na ko. Nga ñëw foofu di ko entendre, Dañoo dégg ci TikTok bi ñu ne yow da ngaa bokk ci ñu rey Aziz Dabala, loo ci xam? Mais loolu gàcce la. Qu'on se dise la vérité, c'est pas ça qu'on attend ci sunu police.
Billaahi, dëgg la.
Sunu police bu déggee benn affaire, balaa muy woo ku mu concerné, mais kii wax kay kooko war a andi leeral, du ki ñu tuumaal. Yow mii andi tuuma, yow yaa andi preuve, yaa ñuy won preuve ne que diw moo def li. Bu nu gisee ne preuve diw moo def li, ñu daal di dem songu diw boobu, nga xam ne buñ ko fa songoo dañ fay fekk dara. Mais Bada dafa génn ne booy yi ci kaso bi ñoo ko wax, mais booy yi ñu ngi kaso, police am na accès ci kaso bi. Mais pourquoi pas ñu dem ci kaso bi, jël booy yi, entendre leen benn 20 minutes, ne leen yéen au début de l'enquête tudd leen Tarba Mbaye, mais lan moo tax Bada ñëw ci kaso bi ngeen tuddal ko Tarba Mbaye? Booy dinañ ne Bada mosuñu ko wax dara, day màndi ay sàngaraam, ubbeeku di fen rek, di wut buzz. Police na ok, c'est bon, mais dem jëli doomu jàmbur, tardel ko, yóbbu ko, yëgal ko ay auto police di ko entendre, di ko sonal, mais lii c'est gàcce la.
Yomb na trop. Yomb na.